Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk na ca lu siiw lu ñuy wax taajaboon. Taajaboon, lu gëstu xóot-xóot munta weesu taajabuun. Loolu fi mu ne ci Alquran: afa min hada alxadiisi taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamiduun fasjudu lillahi wa abudu. Loolu daa am lu ko jiitu ci ay wax, waaraate wu yéeme moo ko jiitu. Loolu nit ñi amuñ ci soxla, waaye su ñemoon rek ci baat bi taajaboon, faw ñu laaj ko wolof yi ko doon wax lu ñu ci jublu ñoom. Waaye su fekkee boobu lañ ko niroo leen, moom bokkut ak moom lu muy wax, ndax kuy taajaboon nu muy def mooy jëf ju ñaaw rek, mooy góor sol mbubbum jigéen, jigéen sol mbubbum góor, ñu àndandoo ñoom ñaar def groupe, nga xam ne doo leen xàmmee boo leen séenee bu ñuy ñëw, waaye dañ cay boole di wax lu kenn xamut lu mu doon. Am na koy wax Abdul Jabbar, Abdul Jabbar Njaay moo ne Abdul Jabbar aw tagg la ci doomu aadama. Al Jabbar mooy suñu boroom subhanahu wa taala, waaye ñu ne Abdou Jàmbaar Njaay, ku sant Njaay war naa tiit bu ko déggee di fecc, waaye dañ ciy sàcc, dañ ña dañuy yalwaane, yalwaan ku ne xam na ne kenn terewu ko, waaye dañuy sàcc di ca boole, te guddi googu day mel ni sàcc dafa dagan. Da ngay dégg ñu naan naa ko gaaw fat balaa taajaboonkat yee ñëw di ko jël, muy ay gàkk-gàkk yu bari. Waaye bala ñoo taajaboon ji taajaboon yi, am na lu ñu saxal loo xam ne kenn mënatu ko fee dindi. Suñu noppee jël ndab lañ doon reere, lekk ca ba noppi, war caa dund dugub war leen a dundal, waaye ñàkk ko war ma wëlbati ndab la dëpp ko ci suuf, di ko yëkkati dóor ci suuf, di ko ñaan seeni soxla. Waaw, kañ la Yàlla tëlee ba soo dëpput sa ndab guddi tam xarit di ko ñaan du la mën a wuyu? Yàlla du ma sa tële mukk. Su ko defee buñ ca noppee jël ca cere jañ doon reere, ñu ne ko tong ca kaw ndab la. Buñ xëyee jël ko defaat ca ndox, ne na ci ñëpp sëlmu, ndax ku ci sëlmu doo silmaxa. Am aagay am na micro bi say nekk yoo xam ne ku ko sëlmoo mën nga caa jaare silmaxa. Xanaa kon bu fekkee ku ko sëlmoo doo silmaxa, ku xanaa silmaxa su ko diwoo kon wér. Moo tax bi jamono ji wëlbatikoo ba àgg foofu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne diine ji moom ku ci bëgg a boole lu ci bokkut, dañuy jël loolee nga ca bëgg a boole teg ne, jël la yow teg ne, seet ñeneen ñi ca bëgg a teg seen tànk. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.